Waaw, su kay maa ngi la koy wax sànq, mu mel ni nag démb premier ministre bi nag am na ñu mu yëngal, ñoo xam ne dañoo lëlu woon. Mu mel ni nag da leen a tinki ci gis-gis yi nga xamante ni am nañ ko, ndaxte kii fi nekkoon maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias, ñëpp xam nañ ne nag lu yàgg gëj nañ ko gis nag mu di melewu ci débat d'actualité yeeg yenn mbir yi. Waaye dafa daal di posté nag ci page Facebook am, daal di fay bind rek daal ne « Nos égos ne pèsent rien face aux urgences du peuple ». Moom Barthélémy Dias moo bind li ni mel. Mu mel ni daal démb Ousmane Sonko la mu wax ca assemblée ba nag jëmale ko ci opposants yi, moom moo daal di yëngal ex maire bi di Barthélémy Dias. Ma ngay sàkku nag ci ñi nga xamante ne nii rek ñoo di waaye opposition bi ñu daal di concentré wu focus ci seen mobilisation, te nee na nag division bi mën na ñàkk ci seen biir, bu ñu booloo doon benn rek, changement bi nga xamante ne ni moom la peuple bi soxla daañu ko mën a am bu baax a baax. Mu mel ni nag position boobu mu jël, Omar Bun Xataab Gueye, li ko waral bokk na ci nag démb intervention yi nga xamante ne premier ministre bi def na ko ca Assemblée nationale, muy tontu di wax ne nag gars yi bu ñu seen lëlu gi daal ak di yónni ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di chroniqueurs yi, bokk na ci li ko metti ba tax mu daal di posté mbir mi la ci page Facebook am.
Xam ne benn affaire dafa am, boo gisee opposition bi, problème yi ñu am jeexagul ci sama xalaat. Parce que problème yi ñu am, danoo jàpp ni Sonko la wala Diomaye wala kenn, mais ñoom ñoo am problème. Waaw, te ñoom xam dafa mel ne xamewuñ ko ni ñoom ñoo am problème. Parce que jàngoro, pour mu neex a faj, da ngay xam ni lii moo ma daal, nga dem seeti docteur mu faj la. Mais man bu ma leen gisee nii, damay sentir ñi ngi problème yu nu wala ñu xam ko di ko tànqamlu quoi. Man damay gis Thierno Alassane génn, gis benn Abdou Mbow, gis Aïssata, gis benn Barthélemy. Li may njëkk xalaat mooy, te loolu bi mu ko dalee xalaat yàgg na, mooy opposition bi dafa amul leader, mu am benn vide bu am. Benn Khalifa Sall génn fee 70 ans, mais leader charismatique bu taxaw pour mën a jiite opposition bi, parce que opposition, pour mu dox, il faut que mu am benn leader boo xam day am charisme, bu nee jug leen ñu jug, bu nee toog leen ñu toog. Mais seen biir amul. Léegi ku mu ne ci ñoom nag, da ngay peese sa bopp di xool ndax mat nga ko. Loolu daal, man Barth dama gëm ni wujjewul ak Sonko, ñoom seen biir ñooy wujjee. Waaw, Bougane day jékki-jékki génn fële, Thierno génn fële, kenn génn. Ñoom ñi ngi am lu ñuy xëccoo ñoom seen biir, kenn bëggul sa morom gën a fes. Thierno dafa génn rek, Barth génn. Des fois da ngay gis ne Abdoul Mbow tamit, même Aïssata, loolu lay lii, ku ne yaa ngi xëcc dara loo xam ne mënagul yegg si. Mais ñoom ci seen biir, pour man am na problème boo xam ne waxuñu ko ci kaw, mais bu parce que daa am nature, la nature a horreur du vide. Dafa am benn vide boo xam ne ku ne da koy bëgg occuper ci seen biir, moo waral génn yi. Ñu bare foog ni état bi mooy seen problème, mais seen problème ñoom ci seen biir la. Bëgguñu tey jii boo ne woon tey tegoon opposition nga leen tey tànn leen seen biir ku leen di jiite pour ñu mën a jàkkaarloo nguuru Sonko ak Jomaay, 10 dañuy yëkkati seen loxo wala 20, waaw, ci seen biir. Mais amul kenn koo xam ne pare nga pour ne saa yi jiitul ma topp ci. Te loolu fekk amul ci biir opposition, opposition pour mu mën a jàkkaarloo nguur day jafe. Abdou Diouf nekk na fi 20 ans, benn Laay Wàdd nga gisoo mu nekk ci kanam. Ku nangu nga bañ, da ngay nangoo topp ci ginnaawam. Bi Sonko ñëwee, même ñi bañoon sax dañoo mujj di nangu, même bu dee dañuy tricher sax, dañuy obligé di tricher, mais am na benn leader bu dégagé wu nekk ci kanam. Mais opposition bi tey, kan nga may tànnal ni kii mooy le chef de l'opposition? Parce que ku mu ne ci ñoom, li ngay peser mooy 0 %, 1 %. Loolu problème la. Léegi beneen tamit jeu bu leen Sonko dugal, te pour man depuis Sonko nekk opposition ba tey jii, foofu la dugaloon Macky Sall, te fa mu leen dugaloon ba léegi génnewu leen, mooy dañuy nekk ci réaction. Pour man politique da ngay nekk ci action boo bëggee di nekk ci kanam. Maanaam à chaque fois Sonko mooy dóor, jël karawaas gi teg, ñoom ñu topp ci. Maanaam ci ginnaaw waxi Sonko lay wax, te fi nit feek mi ngi wax nga topp ci ginnaaw di wax rek, mi ngi sa kanam yow. Il faut que Sonko dóor pour ñoom ñu mën a teg. Sonko démb wax na ay wax yoo xam ne sax xam naa ne bëggoon leen yëngal moo ko ci dugal, waaye bu ko neexoon sax du ko wax. Mooy tolérance zéro, opposition nii nii nii, kokkali leen. Léegi dañ ciy topp, xoola topp ci ñoom ñi ngi liggéey de, Diomaye ngi liggéey fee, Sonko mi ngi liggéey fii, mais ñoom dañ ciy topp di wax. Noonu lañ fas yéenee demee ba élection am fii, gars yi du mu waat leen.
Stratégie yooyu teg nañ ko ci législative yi. Législative yi jàppoon na ne mën nañ ci am dara, bu ñu ci eggee mun ñu am lu bari. Bu ñu demee yeneen élection tamit, ni ma gis ni mbir yi di doxee ne bu changé wul, Sonko day wéy fu mu dajeek ñoom ci élection duma leen, parce que ci action la ne, ñoom ci réaction la ñu ne. Parce que opposition bi tegagul dara. Xam nga fan la doon méttee ci nguur gi? Opposition bi di teg, nguur gi di teggi. Mais pour l'instant nguur gi mooy teg te opposition mënul teggi. Te nit feeg yaa ngi nekk ci réaction, dabagoo waa ji, parce que waa ji mi ngi ci action. Action ak réaction duñ benn, te opposition bi ci réaction la ñu ne. Xoolal démb, war na leen ci assemblée, nanguwul ñëw. Sonko wax ba pare, ful la jun waroon am mooy mel na ku déggul Sonko, mais ñoom ñëpp ñoo def réaction. Feeg nag mi ngi def loolu, ñu ciy topp di réagir. Bis bu xëyee may leen lu ñu wax, jox leen ab yax goo xam ne dañuy seeñu te du set. Yax bu ñuy seeñu te du set kay, borom du suur. Loolu tax des fois pour man neexut a wax, mais opposition amagu fi de. Li ma gis nii amagu fi de.
Mi ngi noonu sooy bu moo mel ni nag depuis moo jóge ci mairie bi ba léegi dégguñu ko mu génn di wax ci mbir yi, waaye daal démb après bi mbir yi jeexee daal la daal di def ci page Facebook am benn post boo xamante ne ni Omar bi nga koy wax léegi, pour ñu tànn kenn sax pour mu jiite leen du yomb, te moom mi ngi wootee unité, ñu booloo doon benn, ñoom opposition bi, moom Barthélémy Dias.
Jërëjëf, jërëjëf ma jigéen. Xam nga Yàlla, mbir Yàlla dafa kéemtaane. Waaw, xam nga boo gisee tey da ngay gis soay bu bëgg a dem wuti soxna, ñu ni ko bu demal ci sañu yoro nga jox ko turu ki ngay takk ak sa tur, mu listixaara ko.
Listixaar, waaw.
Ñu xool, ah, ñu xam ne kat ma jigéen de biddiwam ndox la, ki koy bëgg ndox la, ah, ndox ak ndox di nangam, ma jigéen ndox la, ngelaw, ñu ne ah, ndox ak ngelaw, ma jigéen ndox la, kii safara, ñu ni safara ak ndox nangam. Xam nga yooyu dañ ko doon xool, waaye da ngay xool ñett ñi daje woon ñëpp dañoo am problème. Maanaam kii mi ngi tudd Barthélémy Dias, dafa am problème ak balcon BB. Kii mi ngi tudd Badara, dafa am problème ak BFM BB. Kii mi ngi tudd Bougane, dafa am problème ak Bakel BB. Dégg nga, ñaari B, Bougane, Bakel, Bart balcon, kee BFM, ku ne da nga am problème ci seen biir ñoom ñi ànd. Bee bi njëkk muy Badara, moom xamoo loon nañu Bart mi ku jubadi la ci ay jamono. Wanoon ni nangam, bu dee day jaay dof dof la, bu dee day jaay nangam ci ay jamono, boo si boo xëcc jee jamono bi ñu wane ni kii ku jubadi la, kii du ñu gën a nekk bandi bu dof dof la bu nangam, yëgaatuñ ci diggante bi ay erreurs yu ñu fi réparé bañ jàpp ne war nañu mën a ànd. Waaye situation ànd nërmeel réew mi tax na ñu ànd, parce que Bart ñu ko junjoon nag ni bu ñu gañe woon ci législative yi dañuy bloqué avion yi, avion du naaw, salaire kenn du ko fay, ñu bloqué réew mi. Bart yéene boobu la amoon. Bu ñu gisee mu ànd ak koo xam ne dafa doon lijjanti pour jéem a nekk dara ci réew mi, mënu ko, mu labaj daal di dem wuti ji faux BFM pour mën a jàll. Xam nga moom li daloon Ameth Ndiaye moo dal Badara ak Ameth Ndiaye, Ameth Mbaam sorewuñ. Ameth daa ñëw fekk ci turu jàmbur mu bindu ci pour mën a jàll. Badara ñu ni dafa demoo dañ ko épinglé ci Cour des comptes ndax daal dafa amoon lu mu bëggoon mu jaaree ci ay BFM. Dégg nga maam? Bart borom balcon mi nga xam ne moom bu pexe amul jàpp nañ ca balcon bi la mën a toog wii ko ay affaire am di nappe ni ñu Bougane Gueye Dany mii ku jubadi la. Ñu ne ko ah, mu ni daf doon taf ay affiche, du fay impôt. Waaye Bart ñu wax ko mu ni ba mu ni Bougane miit maanaam daal ku ami pexe la pour faagagal nit, parce que pistolet la yoroon di wër ci mbedd Ndakaar yi, di wër di am ku mu doon wër. Ba ci lañ doon wax naan ku nekk nga yor ñoom ñaar pistolet di wër morom mi. Léegi nag ñooñu ñoo daje def yëfi cuune. Yëfi cuune yi mooy vidéo bu njëkk bi mën naa am tayuñu ko, muy ñaari bay Badara ak Bart. Man jàpp naa ne même bu ñu ko yëgee ñoo ko def exprès, mel ni ku ko yëgul pour am message bu ñu jàllale. Bi ñu gisee ne nag Sénégalais yi këf nañ vidéo bi, léegi ñu defaat beneen vidéo ñoom ñett nag di wax boo ci nga gis mu mel ni genre gang, kii mooy chef de gang bi mooy wax. Léegi Azoura gën leen a dee nag dem dajale tiktokeur booy kii moom tamit daal di leen woo di wax nii, ñu boole ñaari vidéo yi wane ni Bougane maanaam Bart dajale na ab gangam di wax ak Azoura, dajale na gangu chroniqueur kii di wax ak ñoom. Bu mujj bi li ñu bëggoon a montrer mooy jox nit ñi ab coow, tënkuñu dara, tënkuñu tus, mënuñoo tënk tus, mais pour coow.
Est-ce que du tënk bi moo waral?
Non, du tënk, du tënk, non ma jigéen gis nga lii xeex ak nguur duñ ko tënk ci kaw. Gis nga te exemple li fi jëlee système bi, liggéey bu sax bu yàgg la boo xam ne ñi ko liggéey ba teg ko fi tey mënoo maa génneel ci ñoom. Exemple nga ni Ousmane Sonko de doon na ànd ak diw, nga xool autant ba Pastef doo commencé, ñu ni diw mi ci seen biir bokku ci woon, maanaam ñi commencé woon depuis 10 at, 15 at, 20 at ci ginnaaw.
Ñooñu ñooy ànd ba tey. Ñooñu ànd di nas di nocc ba diñ leen jàppee, amul benn xibaar bu mas a senn ci Pastef wala ci seen biir ci liñ bëgg a def. Maanaam daal fexe nañ ànd di ànd di ànd di ànd di ànd ba Yàlla indi leen fii, ñoom ñoo ànd. Maanaam dañoo nosu, mbooloo mu nosu. Loolu ku mel ni Saa Wolof dina xam nosu. Xam nga Alxuraan dafa ne waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Tafarraqu googu maanaam jàpp ci benn buum te buñ tàqalikoo. Xam nga ñun mën nañoo ànd te duñu booloo, mais Pastef dañoo booloo. Booloo mooy doole, loolu la Alxuraan tudd, bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Léegi nag ñii ànduñu, Booloowuñu.
Pourtant Barth lay woote de.
Non, ànd nañu mais booloowuñu. Booloo mooy yëf yi, dañoo booloowul. Maanaam ay intérêt bëgg a faagaagal réew mi leen boole. Waaye bis bu mbir yi taxawee, élection yi war na la gis nga keroog bi ñu amee ñett député ñu xam ko, ku ne daa dem toog sa coin. Sénégal ñoru leen, réew mi ñoru leen. Kenn noonu daa bëggoon a bloqué avion yi du naaw, far avion yaa ngi naaw. Duñ fay salaire yi, Yàlla dogal na ñi ngi fay salaire yi. Seen yéene la Yàlla antulu, nañ dem noppalu ji te xam ne réew mi Yàlla da cee teg loxo. Yéene ji ñii am ci réew mi kenn mënu koo teree yeggale. Ousmane Sonko amul seen jot, nañ leen bàyyi ak Azoura ak boo yim formé bees ñu tontu leen.
Alaaji Barth de nee na restons concentrés et mobilisés. Joxe na nag rendez-vous mooy cap 2029, incha Allahu rabbi. Mu mel ni daal gars yi doon wax dafa loolu fi mu toll nii moom loolu bi jeex na. Moo waral démb bi premier ministre pare noppi ci la def poste boobu génn. Mel ni daal la mu wax ca assemblée bi, xam naa ñàkkul nuy daf ko métti ba réaction am ci poste bi la mujj.
Waaw, xam nga li ëpp solo ci àddina mooy xam nga télécommande bi du koy yëkkati di commander télé bi.
Waaw.
Di ko doxal. Comprendre nga?
Waaw.
Di fay télé bi, bu ko bëggee fay fay ko, bu ko bëggee taal taal ko.
Mais bu pili bee jeexee dootu ko taalati. Bu pili jeexee.
Waaw, mais ki ko yëkkati mën naa jëndi pile. Fi mu doon noonu moo tax bu yëkkati ko taal leen, taal télé bi. Dañ leen a contact ñu tàkk, dañ leen a taal ñu tàkk. Et puis ñoom ñu bëgg a taxaw defe ne ñoom ñooy dara, te da xamuñ ñi nekkul ni dañoo génn wax, waaye dañ leen a wax, wax leen ñu wax.
Ah.
Loolu la de.
Kii toog biir këram, tëdd biir néegam, def
Loolu la Omar wax de, dañ leen a wax leen ñu wax. Yow ku waaj jéem la wax, wax leen ngeen tàmbalee wax, bu leen waat noppi leen ñu noppi.
Xam naa.
C'est que njiit Barth, xam nga njiit, nit ku nekk dafa am njiit goo mën a doon.
Waaw.
Barth boo génnee ci njiitam guerrier guerrier lu maanaam dafa am ci lu mu yam quoi, maanaam dafa am ci lu mu yam njiitam.
Guerrier la de.
Waaw, d'accord naa, guerrier guerrier lu googu maanaam ñooñu dafa am ñoo mën a jiite, dafa am foo xamante ni fii mënoo faa yegg.
Waaw.
Waaw, moo tax ñi ànd ak moom xam nañ loolu, xam nañ ni am na foo xam ne mënu faa yegg. Gis nga ko bi mu demee élection ñu jiital ko, ñooñu xam nañ ni def nañ erreur bi gën a rëy ci seen dund, dootuñu ko jiital ilaa yawmi diini. Waaye nag ba léegi li kii di wax ne vide bi nekk foofu moo tax ku ne léegi defe ni mën naa ne. Xam nga ñu bari dañoo defe ne li xew nii, dañoo defe ne tandu la. Maanaam nit ñi dañu defe ne yëf yi am nii, c'est que opposition bi lii moo leen di rey. Maanaam dañoo defe ne yëf yi tandus la, dañoo defe ne dañ ne non lii daal Ousmane Sonko li mu jekk-jekk lii tandu la.
Ji fi
Ñoom loolu lañ gëm, dañoo gëm ni tandu la, gëmuñu ne lii liggéey la bu yàgg. Gis nga bu ñu gëmoon ne liggéey bu yàgg la, dinañ mën a opposer yëf yi.
Ah mais Barth yàgg naa liggéey.
Mais gëmuñu May ma non comprendre li ma la wax, li la sooy bu wax sànq ngay ñëw jël maanaam yëf yi, ñi ci nekkoon door yëf yi di dem, comprendre nga, dara téewu leen.
Waaw.
Te gis nga opportunité bu ne jaar na ci seen kanam, faale wuñ ko.
Wax nañ ko sax waaye.
Maanaam loolu la Sidy Lamine doon wax noyau dur. Maanaam tey da ngay xam loolu. Sidy Lamine nag ku xamul loolu, Sidy Lamine dafa xamoon ne daf ne dafa am ñoo xam ni ñooy pilier Walfadjri, maanaam da doon jouer ci loolu, comprendre nga? Maanaam peut-être que ni yow mën ngay ñëw jàpp ci nit defe ni kii la te fekk ne du kooku. Moom xam na ana ñan la jàppoon sukkandiku ci ñoom pour mbir yi du nërmeelu, comprendre nga? Maanaam Pastef amoon nañ, xamoon nañ ñoo xamante ni bi fekk ñi ngi nekk Yëf yi du nërmeelu. Maanaam amoon nañ plan, stratégie. Xam nga Pastef, erreur bi mu def, benn erreur laa jàpp ni def nañ ko. Xam nga muy ban? Maanaam ñoom 2024 bii ci lañ jàppoon ni ci la ñuy jël nguur gi. Loolu programmé woon nañ ko. Moo tax gis nga 2019 bi ñu ko perdee, defuñu ko problème. Te fekk 2019 la woon. Maanaam liñ liggéey sotti woon na.
Waaw, yàgg na.
Comprendre nga? Mais seen nat du woon fii. Maanaam bii dañoo dalee na leer ne dañ koy jël.
Moo tax fu ñu toll dañu naan premier tour.
Comprendre nga? Maanaam li ñuy def fowuñu ci. Calcul bu leer naññ la ci seen bopp. Xamoon nañ ni 2024 dañ koy jël. Dañuy gañee réew mi. Mais nag 2010, xam nga, maanaam mi ngi mel ni nga liggéey liggéey bu rëy boo xam ne yow sotti na. Moo tax bi ñu leen indilee deuxième bi, moo tax foofu Macky Sall
Même Batoor xamoon na ko. Batoor xamoon na ko.
wóor na Yàlla gañe nañ.
Soxna Batoor xamoon na ko.
Non, non, gagné mën nañ gagné, mais ñorul ñorul.
2002 non, dañuy gañe. Non, ñor na, c'est que loolu mooy li boobu nekk ci bopp, maanaam ci loolu la Macky Sall sukkandiku sax pour nekkaat.
Saa xamul ndax ma man la ñorul ah.
Wóor na Yàlla gañe nañ.
Ñi Sonko àndal 2024 bokkul ak ñi mo. Est-ce que xam nga ni bi 2019 pour man da leen infiltré woon? Parce que coalition jot na bu dul Guy Marius Sagna bi ñu duggee ci élection yi ñëpp a war Sonko.
Non, xam nga yow, xam nga yow li ngay wax waa, c'est que li ngay man li ngay wax ak man li may wax bokkut.
Presque ñëpp a war Sonko. Ñi mu àndaloon 2019 presque ñëpp a ko war dem ànd ak Macky. Kon am na ay galgal yu ñu ko dugaloon.
May ma yeggale, may ma. Man jugé wu ma ci ay coalition. Maanaam man nit ki li mu liggéeyoon moo ko permettre tey mu joxe ko. Gis nga tey ji coalition bii yëpp, buñ ñëpp demoon fële, dañuy gagner réew mi. C'est que mbir mi du ay coalition. C'est que il faut que nit ñi comprendre loolu.
Te wax nañ leen ko ci législative sax.
Ah, voilà.
Législative.
C'est que gis nga mbir mi du woon ay kii, yow da ngay nekk ci bërëb.
Législative.
Moo tax am na ñoo xamante ni bii xam nañ loolu. Xam nañ ni nekkul ni dañoo peser benn poids, defuñu dara, mais ñëpp xam nañ ni nit ñi Ousmane Sonko la ñu voteel. Est-ce que comprendre nga? Maanaam diggante bi gaaw na gaaw goo xamante ni moo tax ñoom ñu mën a muñ, parce que dafa am lu ñu doon xaar. Maanaam ñoom jàppoon nañ ñu du boobu bële la. Te man gëm naa ni wax dëgg fa Yàlla kenn mënumaa gëmloo ne ma Idriss Seck moo ñëw deuxième, loolu mënuma ko gëm. Mënul ne, parce que li dem yëpp Idriss Seck moo taxaw fii wax leen ne leen 15 mois ñu ngi doon waxtaan, arrièreal kon 15 mois yi.
D'accord. Léegi
Barthélemy nag
poste bi, waaw.
lii mu doon munu koo weesu maire Dakar. Loolu falam ndomba tànkam sës.
Cap 2029 kiy joxe rendez-vous.
Non, 2029 Barthélemy 2029 kenn c'est que mënul ta kii, kenn du topp ci ginnaaw.
Restons mobilisés. Alaaji yow tamit.
Te dinaa la xamal leen bu dee sax dana dem élection, c'est kenn du topp ci ginnaawam, parce que lii mu amoon nii dafa nax gars yi rek ba jiitu.
Bu dee dina dem élection.
Gars yi dafa dañu kii rek, mais wax dëgg fa gars yi ñoom ci seen jëm bopp xam nañ ni Barth waru leen a jiite.
Ah.
Barth bu ñuy koy natt, gis nga li ñoom kii li ñoom Azura def noonu, ñoom Azura dañ koo sànk quoi. Loolu ñu def noonu exactement loolu lay dëgg. Parce que Barth kuy gëree gëree la rek ñu wane kii ngand ngandalu gëree gëree, mais fan nga dégloo Barth mu wax ak yow xam-xam?
Nee na leader la de.
Xam nga tey man bu ma kuuwee benn nit, bu ma kuuwee askan, bu ma kuuwee benn nit, mën naa dem ne nax naa ko. Mais su ma naxee askan, ñëwaat ma nekk politicien, ñëwaat toogaat ne askan wi dañu leen a naxoon, waaye xamoon nañ ni Ablaye Wade nekkoon ci dëgg. Loolu ban politicien mooy wax loolu? Askan woowu dañooy continuer nekk ak yow.
Wallaay. Naxoon nañu bu yàgg.
Nga ne 2012 dañoo nax askan wi, waaye ñun leeroon nañ ne Ablaye Wade am na sañ-sañu nekk candidat.
Waaw, waaw. Abdoulaye Wade mi ngi woon ci dëgg. Waaw, waaye ñun politiciens yi xam nga rek.
Léegi yow même askan boobu nga war a demaat ci moom di ko demandé waat. Ah,
Wax na ko ci Macky tamit.
wax na ko fépp.
Voilà, lu tax kon mu noppi woon boobu ba tey, toog ba dee
Ah waaw,
Daa amoon
affaire yi
dama ne dañ kii moo dugal, kii moo leen wax ko doon wax leen Sonko lañ doon déglu.
légitimité.
commande be kii woogul woon.
Waaw, taala gutoon bi mu contacté ne leen wax leen ñu wax.
Et puis ba ko Sonko falee ca mairie ba tey yenn élection la ban tàqale koog ñoom.
Waaw, dañ leen a contact rek ne leen wax leen ñu wax. Boo ay booy yi ñuy contact lañ rek, ay kii lañ.
Ah Alaaji, jour bi ko Pastef jàppale ba mu dem ca mairie ba ci élection yooyu, ba mu ca jógee léegi élection yi fi jaar yëpp Barth day gën a wàcc.
Waaw waaw
La mu amoon présidentielle ka mu àndaloon, la mu amoon bi mu ñëwee législative dafa gën a wàcc.
waaw.
Non de, nee na parce que falu ko de, moom wax na ko de.
Ba mu àndee ak Pastef kon léegi mu reer léegi ba mu àndee ak Pastef léegi kon di liggéey la mu amoon ba mu tàqale ko Pastef amatul.
Ah d'accord, parce que falu ko. Naa la xamal leen de, gis nga élection yi, gis nga élection dina ñëw, ma wax la leen élection yi yaa ngi dem ci élection bu soobee sunu borom, état bi continuer taxaw, Yàlla na sunu borom taxaw.
Muy ñàbb noonu.
Gis nga dinaa la wax leen, gis nga dinañ dem élection, Xam nga dañ doon wax naan candidat yi dañoo bari, dañ def élection na di war naa ko kuy candidat ñu wutal.
Ah, dégg. Alaaj, alaaj.
Parce que gis nga
2029 dinañ xam kan mooy Barth.
Mais bu dee nii lañ politique barke Alxuraan.
Kii
Waaw, non, c'est que ñii kan moo ci
Non, affaire yi nag, affaire yi moom du ma leen a bu dee xoolal.
Xamal leen.
Dafa yomb ci Pastef trop.
Ah.
Non, ni gars yi di opposition ni ko yombal Pastef de, maa la wax loolu de.
Da koy yombal 2029.
Man bu ma leen doon conseiller, man de ma bokk ci ñoom, dama naan leen bi Pastef faloo fii ak 2 ans dañuy taxaw di leen seetaan, bàyyi leen ak sénégalais yi.
Ni Amadou di politique daal Jàmm ak njëriñ. Wala ñuy wax lu baax ci ñoom.
Bu ñu muusoon.
Dañuy def ni Amadou def.
Sénégalais ñoo leen fal.
Amadou day yeeru.
Dama leen di bàyyi ak sénégalais.
Laa la wax, Amadou ni muy politique moo dangereux. Mais ñii li ñuy def nii.
Day yeeru.
Barke Alxuraan laa lay wax.
Amadou moom defe naa ne ku gars yi dinañ faqas solo mu Bay yeeru nii rek.
Te man li ma jaaxal, Amadou élection yi amul mbooloo, oto yi topp ñu ko, amul wiiw wiiw, waaye moo leen jiitu.
Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba Eh, Amadou Ba liwul de, du question yeew wala yeeru de.
Gis nga loolu. Moo leen jiitu.
Amadou Ba dafa yeewu.
Yeewul.
Dafa commencé di yeewu.
Ah waaw.
Amadou Ba, gars yi dañ ko bëggoon def benn genre banque.
Waaw.
Di ko politico di lekk xaalisam. Amadou Ba xam ne fii ak 2 ans, xoolal, loo fi def dëbb ndox la, doo ci gagné lu bari.
D'accord.
Amadou Ba dem taxaw na leen.
Mais Mais Barth daa muus nag, dëgg neexut, daa muus, moo tax fi affaire yi di demee nii, dëgg dëgg neexul.
Gars yi lekkaay xaalis la nga ko bëggoon def.
Waaw, enson yu.
Ngay ñàdd, kenn du la faale, ngay ñàdd noonu.
Ñëwal.
D'accord, ajaratu, xam naa kon ba suba ak jàmm, incha Allah.